Thiat, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo siyaar. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ jullee ci yonent bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa jàmm gën yëpp, di sant waa écurie Lamsar, di sant suñu père yi fi nekk yëpp, père Max, père Moussa boxeur, ah, ak suñu grand mbër yi fi nekk yëpp, ak di ñaanal suñu père Aline Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ndax nii nii daawoo fi ñëw doo ko fekk quoi. Di jaale ñëpp ñu gaañ ñëpp, di nuyu tamit samay am di jàmm, samay dëkkandoo, surtout sama mbokk Haalpulaar yi, bandiraɓe Haalpulaar, mi salmini on neɗɗo wawi wonde mbiyo mbimi mbimami foof, sama mbokk pëli, waa Kolda yi, waa Casamance yi, waa Fouta yi, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, di leen siyaar waaw.
Thiat, combat yi fan la toll?
Waaw, combat yi moom instant bi ñu ngi dundee yaakaar rek, parce que suñu làmb demoon na ba taxaw, mais demaan na ba ci biir mu yàquwaat quoi. Mais dañuy sant Yàlla rek, ñu ngi ci wàccaay, nekk ci entraînement yi. Xam naa ne du yàgg dara, léegi mu sottiwaat, ndax ñun lekk nañ avance bu pare quoi.
Sa combat kan, sa combat diggante kan moo yàqu?
Man ak Ñaabu Ndaw moo taxawoon, mais daa yàquwaat.
Ñaabu Ndaw bu Géejawaay.
Waaw.
La moo yàqu combat bi?
Ah, dara, xam naa problème mu discussion la rek. Affaire yi moom, xam nga rek, day am loo xamante ne si biir lay nekk quoi. Du lépp lañ mën a wax te du lépp lañ mën a comprendre tamit. Taxawoon na, lekk naa avance, maa ngi doon waajal, demaat ba si biir, xaw ma nag lu ko yàqaat. Mi ngi noonu nag.
Mais est-ce que depuis loolu wax nañ yaa ñu lay wax yeneen adversaire?
Waaw, ñu ngi may proposé yeneen adversaire nag, mais am na adversaire yoo xam ne bëgguma bëre ak ñoom quoi, parce que làmb moom lu yomb amatu fi. Boo fi nekkee tànn lu yomb, boo yeboo na nga xaar, parce que làmb moom li am solo mooy nga prouver ba ñëpp xam la. Buñ la xamee, da ngay bëri ay combat soog boo bëggee dem sa yoon. Nekk fi nag di bëri ay combat yàllaxtaan yooyu noonu doy na sëkk. Dañoo bëgg combat boo xam ne combat jànq la. Buñ ko jëlee noonu la demee nag, loolu lañ bëgg quoi, te ci loolu lañ nekk di ci liggéey, di ci préparer si façon yëpp. Billaahi.
Kan nga sa xel dem instant bi nii?
Expliqué man làmb rek laa fi nekkal de. C'est que nag xaaju samay adversaire yëpp presque am nañ combat. Moo tax instant bii nii ci pare laa nekk rek, ku ñëw ma jël, waaw.
Démb barki démb ngeen indi Abou Ndiassé stade Iba Mar.
Waaw.
Mu bëri, noonu la ko préparé d'abord?
Waaw, Abu pare nañ ko duñ ko war a pare. Lépp luy jekkal mbër rek defal nañ ko ko ba mu jekk. Entraîné na, récupéré na, ngemb na, préparé na bis bi, jox na bis bi cëram, jox na ko àq, jox na ko lépp. Dem def li mu war a def yëpp, mooy dugg si ne stade bi ci fair play, ci yaru, ci yar ak teggina, baaxu, neexal stade bi ba mu neex, def li mu war a def yëpp. Mais biir géew bi moom ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn quoi. Affaire yooyu noonu xëy na Yàlla moom moo ko xañ, te Yàlla mi ko xañ xëy na mi ngi ko dencal leneen lu dàq loolu. Moom def na li mu waroon def yëpp te gaynde la. Bu dee doon gaynde rek ak doon jàmbaar mooy tax nit am ndam, kon Abu du ñàkk, ndax liggéey na te gaynde la, jàmbaara. Ñu koy encouragé bu baax, ne ko bu mu xaadi, ñun ñu ngi si ginnaawam. Ñun ñëpp ay raxam lañ, ay doomam lañ, te ñun ñu ngi seen ginnaaw ci lépp luñ mën a nekk. Du ndam du defet moo ñu boole ak ñoom, ndax ñoom suñuy lépp lañ. Barki maam Serap Fall, di ko ñaanal beneen yoon bu amaatee combat Yàlla mayaat ko ndam, bu fàtte defet, ndax moom gaynde la, mboroo di la, billaahi.
Mais ñu mu bëree noo ko jàngatee, ni mu bëree keroog Pam Ndoye?
Non, bëree na ni mu war a bëree. Xëy na làmb moom boo waree ñàkk doo xam sax looy def, ndax loo def da ngay ñàkk. Bisu ñàkk moo dul bisu am. Xëy na bis boobu noonu noonu la mënoon demee rek, demee na noonu.
Mais xam nga bu heure amul kenn du daan moroomam.
Waaw.
Ci ñi nga gisee nu mu bëree ak ni mu xeexee, lan yan erreur la def ci biir combat?
Waaw, erreur moom
muy xeex di changer, di bëgg a dóor, di changer.
Waaw, non, loolu yëpp si làmb la bokk rek. Mooy li nga wax rek, erreur bi mu def ba daanu, yéen ñëpp xam ngeen ko, ñun ñëpp xam nañ kon jarul ñu ciy répété wu quoi. Xam nga li ma la non, parce que tamit làmb la, yéen ñëpp gis ngeen nu mu demee, demee na noonu, daan nañ ko nos. Dañuy sant Yàlla rek nekkaat ci, parce que nit moom booy critiquer bu yàggee rek di nga wax loo warul wax quoi. Def na li mu waroon def yëpp.
Mais sport la, ci sama cadre sport la nekk.
Waaw.
Combat bu heure bu amee rek di nga dina am faay, dina am loo def lu baax. Dina am faay. Léegi dañuy wax lu li mu def lu normal ak li mu faay bu def.
Waaw, li mu def lu normal mooy leen la, mooy changement pied bi mu def la rek, ndax looloo jeexal làmb ji, parce que moom pied droite la mu tourné def changer pied gauche. Loolu tax bi mu dóoree boobu da ko remise rek song ko, parce que boobu daa fekk mu ngi teg fausse garde quoi. Changement de pied la def foofu rek, loolooy erreur bi. Mais li mu waroon def yëpp def na ko. Xëy na Yàlla moom moo ko xañ rek, xañ ko. Mais nit daan na def lu gën a bon li mu def di daan. Làmb moo mel noonu quoi. Des fois nga ñëw doo indi dara am ndam. Billaay walaay, gis nga Pam Ndoye keroog indiwul dara lu dul jomam ak fulaam rek la indi. Andiwul leneen.
Ci ban côté la?
Indiwul doole, andiwul ngemb, neexalul stade bi, indiwul supporter, deful dara. Jomam ak njàmbaaram rek la indi, Yàlla gunge ko, may ko ndam, parce que bisu ndam moom du bisu ñàkk. Xëy na ñun luñ mënoon def dañuy ñàkk rek, ndax bisu ñàkk la. Moom moo war a am, ñu koy encouragé, di ko féliciter moom, ndam li Yàlla na ko jig. Ñun ñu ngi waat, dañ ciy nekkaat rek, Abu da ciy nekkaat, xaaraat leneen.
Yow indiwul dara nga Pape Ndoye nga gis.
Billaay, indiwul dara.
Lac Rose ak Gris 2.
Lac Rose daa gedd ñibbi, moo lay woon indiwul dara.
Kañ la gedd ñibbi?
Lac Rose bi coow li bëree, moom dafa gedd génn stade bi dem, moom seetaanul làmb ji. Daa ñibbi, moo lay woon ne ñoom amuñu woon sax si moom yaakaar, ndax ay say mag indi la ba biir stade, jékki-jékki dem si te ñoo moom bi muy dugg stade mag ñi dañ koo yoxal. Ay la kii Lac Rose ak kii nuñ koy waxee sax Gris 2, dañ koo bàyyi mu dugg si, bàyyi ko ba làmb ji tekk ba dal, ñoom ñuy door a ñoom. Kon ñoom maanaam xel mu naqari sax lañ ñëwee, ndax bu ñu amoon ci moom yaakaar dëgg dëgg dëgg, pour man dañ koy ngemb, jëlee ko gaalem, indi ko ba stade, gunge ko, xaar ko ba mu bëre ba pare, bu daanee ñu ànd ak moom, buñ ko daanee mu ànd ak ñoom.
Est-ce que du bokk maanaam li ñu nekk bokk deret moo tax ñu mënuñoo toog di xool seen.
Ah, xaw Peut-être kon loolu la.
di ko xool muy bëre?
Lépp lu ci mën a am daal, ah waaw, Yàlla def na li muy def ba pare. Di Siteu di wax rek, instant yii mënoo arrière heure bi ba defaraat lu yàqule, xës na ba yàqu ba pare. Nañ nekkaat ci rek, liggéeyaat, defaruwaat, xaaraat leneen.
Mais bi ñu simee ko, ñëpp dañu gis ne dañu boo xoolee nga da nga jàpp ne Abou Ndiassé moo ëpp doole, moo gën a pare.
Non, foofu.
Ci bëre bi gisuñu loolu.
Ñoom ñaar bokkuñ sax, Abo ëpp doole, Abo gën a pare. Mais làmb mooy loo xamante ne di nga gën a pare ci fépp, ñëw Yàlla xañ la. Làmb Yàlla mooy may nit ñi, nañ ko xam. Du entraînement mooy maye ndam, du gàllaaj, du dara. Yàlla moom mooy ànd ak yow bis boobu rek nga ñëw. Bu Sénégal yëpp maa ngi ko woon ne dañ lay daan, Yàlla ànd ak yow, nga doon képp ak Yàlla, yaay am ndam.
Mais Est-ce que boo xoolee seen bind nekkoon bind yee bokkul rek, mais Pape Ndoye indi na doole jour combat bi.
bis boobu noonu la demoon. Pape Ndoye waaw, peut-être indi na doole, mais Abo ko ëpp doole fuuf waaw. Ndax nit boo ko ëppee doole da nga koy woon ci géew. Boo xoolee Abo def lépp, Abo ko ërtal, dóor ko, déplacé wu, dóor ko, gëdd ko ba mu yàbbi protège am. Kon xam nga ne Abu def na, wane na ne moom am na doole, xale la, entraîné na. Lac Rose kii def si dara, Pape Ndoye lu dul jafandu di ngàdd di ngàdd di ngàdd, loolu rek la si def. Ba mu defee changement de pied la jëli ji tànk bi daw bëtt ko, parce que lamb ji loolu moo ko doon jeexal.
Mais si jëli bi bettu leen ni mu ko façon bi mu ko daanee, yëkkati ba ci kaw noonu doo ko ci suuf?
Non waaw, bett nañu moom wax dëgg Yàlla, parce que tamit maanaam li tax mu bett ñu mooy mun musuñoo foog Pape Ndoye mun naa daan sax Abu. Quatre appuis sax ñun gëmuñu ko woon ci moom. Parce que li ñu àndal xam nañ ko ak li ñu indi xam nañ ko, ndax Abu gaynde la, bañkat la, jàmbaar la. Te tamit jël moo mel noonu rek, des fois nga yóbbu mbër ñu daan ko nga ne bett la woon, mais ñun moom daf ñoo bett wax dëgg Yàlla, defet bi daf ñoo bett
waaw. Foofu la ñuy jeexalee benn question bi defet bi amee ba ngeen tokk yéen ba ngeen nekk si oto bi bay ñibbi, la moo nekk ay kàddu yu njëkk ci?
Non, ay kàddoo moom du dara loolu, moom jullit la te dafa gëm Yàlla, yaa am gëm Yàlla, nit ñi dalal ko, xamal ne ko gaan yow munoo may sa bopp, Yàlla moom mooy maye, santal te defaru jiwaat, loolu kese la, du leneen, du lu muy naqarlu, du lu muy jooy, du lu muy def dara. Affaire góor la, bëre la, ñaari ndamay dugg, benn ay génn. Ki ko daan gënul ya Abu ndey, gënu ko bàyyi, Abu gënu ko ndey, gënu ko bàyyi, mais Yàlla moom moo ne woon kii moom mooy am ndam jour bi, kenn mënu ci dara.
Kii mënu si dara, macha Allah, am na solo.
Mi ngi noonu.